Waxee ne waaye ñun ñu yor, ñun ñu yar, ñun xamee nañ ni seex sa Yàlla saa borom ci boppam moo ko sant sëñ bi. Sëñ bi daal di ci laajaat ndigal ay kilifaam, ndax yoon wee baaxoo loolu. Loolu mën a nekk, waaw, loolu mën a nekk, waaw, loolu mën a nekk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed comme niñ ko santaanee. Leen lu ngeen ci am lu leen jaaxal, bu ngeen ma ko laajee te ma xam ko, dinaa ko wax. Waaw, jërëjëf, merci.
Bëgg nañ sëñ Mame Gor di lañ ci sàkku, ndax ñun ñii di wax ak yow, wax dëgg Yàlla kat, ñun dañ faa bokk. Waaw, dañ faa bokk. Tey wax dëgg Yàlla ñu gis at mu jot taxawaay bu am solo bi nga xamante ne yéen a ko koy taxawoo fii, surtout seen waajur jooju, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe ci àjjana bi jaay Seexul Xadim. Fi mu ne nii actuellement nii mbooloo mi bare na, ban yëg-yëg nga ci am yow sëñ Mame Gor? Gis naa la nga ñàkk tooy xëpp de, waaye nag moom tawfeex rek.
Waaw, xam nga ak ñaan bu nangoo sonal borom. Li metti woon tey ñu sóor livre ceeb du jeex, waaye tey ji saa borom dogal na fu nekk ay xéewal jóge na ñëw fi, te luñ toog a ngi fi. Soo bëggee añ, yow mi sant ñang, tey ji ma jox la mbana nga yóbbaale, wala ma dig la ñu jox la mbana nga yóbbaale. Loolu ñaan ko nangu la. Ba muy nekk ci sangam ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, su yox yoxe woon lii du am tey. Kon damay lancer appel ñi nga xam ne ñi ngi ci waajtaay bi ak fas ko yéene, fas ko yéene, fas ko sëñ Tall dama yóbbu, fas ko fasal ko yéene ba ñoom itam ñu barkeelu ci bis bii, ba buñ munta am lu mel ndax lii faat naat, ñu am loo xamante dañuy xam ne rowalaat la wala jeexital yi la. Loolu laay conseil ñi nga xam ne ñu ngi toll ci wut tey wut fañ ko war a wute, ndax sëriñ moom ku dem fa moom di wut la ngay wut am na fa, boo amut ci yow la. Pas-pas rek ci la lépp ne, ndax dégg naa ñu ni ma bi mu ko wàccee daa yenu ay loxoom topp àll bi ne sëñ Bamba ba man bana ma, ndax mënut a xajoo saa bon gii ak baaxam. Ku tedd ko woolu ko ni ko waxuma la loolu, Yàllaa la gërëm. Mu ne ko du ma la téye liggéeyal. Mu ne ko yonente bee la gërëm. Mu ne ko du ma la téye liggéeyal. Mu ne ko maa la gërëm. Mu ne ko liggéeyal la amulub ab. Kon fam tegoon tànkam xam na ko, fam tegoon tànkam xam na ko. Ba loola amee mu daal jëlaat nga joom nag jaajuwaat dem di ko liggéey laat, ndax nee na ku mën tudd ci ñëkk ñi mu njëkk tudd mooy Yàlla yonent bu du ko tee liggéey. Dem ci garab yi di gàjjinam daa def di taxan di indi. Waaye nag ba mu demee nag jub garab ga muy sàbbaal ñaar ñi ma njëkk a tudd di Moustapha mi nga xam ne kuñ bind moo tax ak suñu borom mi nga xam moo dara jaal Moustapha, teewu koy liggéey nag ab liggéeyam. Pas-pasam diggante ma Sëñ Tuubaa da ko àggale. Waaye ba mu jubee garab nag bëgg a liggéeyal Sëñ Bamba nag, garab bi tudd sangam ba, dañuy jomb naa jël sama ngajj la di ko gajj ci gar bant buy tudd Sëñ Bamba. Loolu tax nangatu woon ko liggéeyal. Muy 17 fan di bisub talaata ca Daaru Salaam, ñu bis ni tey jii moo waral lii la fi jaaxal jaaxal keneen. Boroom nag man toog naa ak moom bis biñ ko fi njëkkee def ak at mi ñu ko njëkkee def ñaari néegi ñaxa fi ne. Sëñ bi 20,000 la génne jox jëwriñam ji jox Bass Wade, boobu mooy jëwriñu daara ji, ni ko wuti leen ab xat tañ takk fa ay néeg. Ba mu demee di wuti xat bi dajante ma jógee Touba Fall ñëw, ba ma di ko dama ne ko Fall, waxal li nga bëgg rek. Xat boobee fi feer lañ ci jënd ak banti waax. Xat bi maa jël oto bi ñu sol ci 2000 gasoil dem Touba Fall la ko wër. La ca des maa ko motti saab xat man muy ñaari néegi ñax. Sëñ bi am wax ci xaaju guddi moo ne ci lal bi ma di ko bës. Balla booy mii di nelaw, Mamour Ndiaye taal ma dëkk Mbour tëdd di dalloo, maa ngi ñun ñii rek ñu nekk maam ma koy bës. Sëñ bi daal ne ma maam nu mbir mi mel, ma ne ko foo sànni lay ni ko wolof baaxee wax di Fall mu tàkk. Mu ne ma man de may tàmbali Cheikh Ibra Fall ne ma kum neex man nga ko woote, waaye yow lay wuy, Cheikh Ibra Fall ngi fi. Man mii rek sëñ Bass waxoon. Kon ñun li ñu war a def ñun suñu bopp mooy sant Yàlla. Lan moo ñu ci boole? Du njàmbaar, du liggéeyum ndey, moo ñu tànnal boppam boole ñu ci. Kon nañ góorgóorlu, luñ góorgóorlu doyul, luñ góorgóorlu doyul. Liñ fi wut itam am na fi ba am doy. Nu ñuy def ba am ci mooy góorgóorlu rek, taas ci barkeb Cheikh Ibra Fall ba nga xam moo waral lépp. Lii rek la.
Jërëjëf sëñ Mame Gor, lii yëpp bu la neexoon mën la ca bañ a fekk, waaye fi ma la fekk xat na lool, xat na lool, waaye lépp ci liggéey bi la.
Dëgg la.
Ndax la Cheikh Fall waxoon, Cheikh Fall ne woon na yoon wi ñaar la, roy ak romb. Boo gisee lu baax royal, boo gisee lu bon rombal. Toujours loolu laay wax, ñaar yooyu ku ci tënku rek suñu borom mën naa la dimbali. Kon nag sa kàddu yu mujj, naka ngay wax mbokk yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga bokkal Cheikh Fall?
Ñi ma bokkal Cheikh Fall moom, li ma leen di dool, li may root ci ñoom laay wax, du wax li ma leen dolli. Xanaa di roy ci ñoom rek, ndax ñoom ñëpp ma gën, ñoom ñëpp ma gën. Kon mënu ma leen digal dara, xanaa di roy ci ñoom rek. Saa ma xëyee bëgg leen a dab, waaye nu may def ba dab leen, loolu moo nekk sa objectif. Nan laay def ba am lii ni nga xam ne di ngeen ñëw di jël si wax ji di ko jàllee tam ak yaatal ngeen jublu. Cheikh Ibra Fall moo bis bi daa waxoon ni am leen yitte doom, ndax yitte moo yett bunt, te ku am yitte ba yett bunt boo duggee fekk ma ma toog. Kon bu ngeen ñëwee ñu gàntal leen liñ fi tax a taxaw du dëgg. Jubluwuñ ci wane li sëriñ bi def, ndax sëriñ moom moo wane boppam, ndax Yàllaa ko nangul mbiram. Waaye nag dañ koo bokk ñoo yéen, ngeen féete nii ñu féete nii, ndax da ngay dend ak nit ngay ji gerte mu njëkk laa ji, ndax laa njëkk a sébulu de raadu ka ko jiitum ceebu di kepp gerte wala muy xus, baykat yi xam nañ loolu. Ah, waaye du tee ñu boo koy def lépp te nawet bi rek lañ yaakaar. Kon asalaamaaleykum.
Dégg nañu.
Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha